Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawaya.
Kon 18 heures bu nga xamee ne
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi safoo di seetaan Al Amine TV, ñu amaan mbégte ak contentement di leen ziar bu baax a baax. Nee naa la état d'urgence lañ nekk, ba tax ne nit ñaa ngi nii teel a xëy depuis 5 heures du matin, mais ba tey amuñu lu leen yóbbu, oto yi xëyuñu. Bu ko defee am na ku feggoo suñu càmmoñ, dañ koy tàllal suñu micro rek laaj ko turam, santam ak moom fan la bàyyi ko.
Affaire yi métti na trop, métti na trop, waaye nag comme que lépp ñëpp lu ne ku nekk si te ku si nekk sa devoir mooy nga def li état bi wax. Amuñu pexe, loolu rek ngay def. Léegi di sant Yàlla rek, fexe feeru ñaan ni feeru jóge fi, ku si nekk li nga nekkoon nga nekkaat ci. Ndaxte maanaam oto yi da ngay ñëw tataay boobu su feesee da ngay taxaw, super yaa ngi ko gis nii, njëkkante moo ci nekk te tamit risque mi ngi ci. Di ñaan Yàlla rek feebaru jóge fi, loolu rek la, amul leneen. Ñu ñaan Yàlla feebar métti na si ñun ñëpp, waaye comme que dañuy defar ñun, nan defar ñun ñëpp rek, ku si nekk li sa war wareef nga def ko.
Ñu leen ko safoo te waxee rek, yéen ñi safoo di seetaan Al Amine TV, ñu ngi feggoo keneen koo xam ne si xam naa mi ngi am jafe-jafe oto. Duñ def lu dul dégg ko suñu micro rek, laaj ko turam ak santam ak kañ la taxawoon fii di ak ban destination la jëm aussi.
Waaw, man de maa ngi tudd Aliou Diallo. 7 heures, 6 heures ba léegi maa ngi fi, am jafe-jafe oto quoi. 3 fan a ngi nii nit mënul liggéey, da ngay am problème oto, da nga fiy taxaw ba 7 heures wala 8 heures et demi. Boo demee borom liggéeykat bi na la da ngaa tardé. Xam te situation yi moo demee noonu, boo wàccee doo mën a am oto, da ngay ñëw, da ngay dox ba fii nii. Yaa ngi dégg, loolu lépp nag ci ay problème lañ nekk quoi.
Mais Aliou, instant yii boo doon lancer message, lan ngay wax? Da ngay wax ñu boobu da ngay préférer ñu arrêté li nga xam ne moo di liggéey bi, moo koy gën sax, parce que bu dee ki ngay liggéey la amul benn compréhension boo xam ne da koy dawale, day xaw a métti de.
Waaw, mais nag bu ñu toogee duñu mën a lekk. Ñu ngi yar ay njaboot, yar soxna, di fay luwaas, di fay lépp. Buñ toogee du mën a baax. Ñun liggéey rek moo ñuy arrangé, ndax amul lu ñu jàppale. Yaa ngi dégg, ñun amul lenn lu ñu mën a jàppale.
Kon boo doon wax état, lan nga koy wax mu gën see
Li ñuy état daal mooy mu jàppale ñu, mu yokk transport bi. Nit ñi mën a dem di liggéey, comme feebar bi moo laaj lii lépp. Xam nga, di wax ni ñoom ñu yokk suñ transport bi quoi, mu dimbale ñu xool li nga xamante bu ñu xëyee dinañ mën a dem liggéey, booru wàccee dinañ mën a wàcc mu teel a ñibbisi, problème yi bañ a mën a am.
Nit ñaa ngi fees dell di taxawee fu ne fu nekk ñu war faa jëm na destination, mais problème mu oto la ñu am. Ba tey ñu ngi feggoog suñu benn maman, bu ko defee dañ koy dégg suñu micro rek laaj ko. Maman, tur bi nan la ak?
Maa ngi liggéey sax ADA, liggéey oto bi fajar laa doon xëy ay 4 heures, wante léegi oto moo jafe. Léegi ñu ne ko pour ñu gontu, léegi gontu boobu sax barki démb gontu naa, balaa ma egg si fii ay 3, 4 heures, xaw ma 5 heures, xaw ma si xaw ma 10 heures, 10 heures si guddi laa fi egg si fii. Xam nga loolu yow, maa ngi dëkk jógee Technopole ba fii, damaa wàcc bitik Bamba dox ko ba kër ga. Xam nga loolu métti na. Toog tam mbaaxu si ñun fu ñu nekk nii, fokk ñu yëngatu suñu njaboot yi. Boo toogee tam sa njabootu du ñu mun a lekk. Loolu moo tax ñuy góorgóorlu si lii. Ni mu nakaree métti métti métti, ñu ngi dem. Nu mu métti moom ñu ngi dem moom. Moo ñu war a jàppale. Waaw, dañ koy dox, boo amulee da ngay dox. Léegi fu mu nekk nii dama war a gont. Xam nga tey suba ñoom du ñu liggéey. Léegi dimanche laa war a gont. Léegi maa ngi dem syndicat di wut li ma war a jaay ak samay njaboot.
Man li may def, xam nga li nga def ni man ànd naa ci sax, gome li mu def ànd naa ci, waaye nag ñëpp amuñu moyen. Te problème yëpp banlieue mooy problème, ñëpp amuñu moyen, parce que da ngay xëy liggéey jaay pour sa njaboot lu ñuy lekkee. Léegi bu na lee fat nit ñi nag day gën a métti. Li borom xaalis yi ñoo am moyen boobu, ñëpp am nañu frigo, ñun amuñu frigo boo xam ne da ngay dem marché ndugg pour one week. Waaw, du yomb daal. Léegi ñun suñ problème mooy oto. Dema dox naa golf bi xam nga Pikine doog am bis bu ñëw ba kii di vetunaal fii. Li ma ñëw foofu na ma càng saret laa dugg, saret laa dugg, saret laa dugg. Waaw, bi mbedd Fass ma wàcc.
Ma doog a dem. Maa ngi ni 6 heures du matin ba tey, maa ngi taxaw fi ba tey 6 heures, maa ngi war a xëy golf. Man ànd naa ci sax lu mu def ni moom, ànd naa ci, waaye ñun ñooy problème, ñun baadoole ñoo problème, parce que baadoole ñoo kii.
Dëgg la, loolu la naan rongoñu baadoola mooy suñ cerey buur.
Waaw.
Léegi est-ce que ñi ngeen liggéey noonu ñi ngi leen di comprendre ci li nga xam ne moo xew ci réew mi?
Waaw, loolu moom dëgg la. Di te ñoom boo toogee dañuy dagg sa fay, te bu ñu daggee tamit du easy pour lu ngay maanaam lu nga yor sa maanaam sa biir kër. Dëgg la, njaboot ma njaboot yooyu noonu, waaye am na ñoo xam ne man maa la yore. Waaw, boo liggéeyal doo am looy fayee sa néeg, doo am looy fayee courant, doo am looy fayee ndox, doo am looy ndékki. Dafa dee man moom man kenn joxuma, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi am wér di xëy di dang dang kon sumay morom, waaye suma xëyut du ma am dërëm.
Waaw mbokk yi safoo di seetaan Al Amine TV, nee naa la Al Amine dara ñoru ko lu dul fekk nit ñi ba seen biir kër, seen biir salon wala seen biir néeg, jox leen li xew ci dëkk bi. Nee naa la état d'urgence la ñuy wax ba tey, nit ñi ñu ngi nii en urgence laa la mën a wax, ndax ñi ngi bëgg a dem mënuñoo dem, nit ñi ngi taxaw fu ne. Si loolu nag si laay dékk ki nga xam ne moom moo féete ndeyjoor, laaj ko turam, santam, fan la bàyyi ko ak fu mu jëm ak nan lay dundee mbir mi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Ismaïla Bari, dëkkee Ñaax. Waaw, mbir mi moom métti na trop pour surtout population Sénégal. Xëy nar a xëy dem uti, xam nga loo suturloo, oto jafe. Waaw, loolu moom métti na trop, mais xam nga rek état bi moom kaaraange nit yi lañ bëgg. Kaaraange nit yi lañ bëgg sax, feebar bi mu ngi law, te feebar bi lu dangereux la. Bu tubaab demee ba jaaxle, bu tubaab demee ba jaaxle, ñun africains yi, ñun baadoola yi, xamu na la ñu war a def. Donc bu état jëlee mesures yooyu, c'est pour juste kaaraange réew mi, xo yema xeex ak feebar bi nga xam te ne moom mooy suñu ennemi boo xam ne duñ ko gis, ennemi lu ñu naan ennemi invisible la. Waaw, feebar bi ñun xam nañ ni mbindeef la boo xamante ne bu Yàlla wàccee la su ñun, wala natt bu Yàlla wàccee su ñun ne buy ñëw dox mission am. Non, du kese damay njàppoon wala góor Yàlla laa. Waaw, am nañ soxla ñu war a doxi, mais man dama comprendre ni en tant que jeune, dama comprendre état bi dañ leen war a jàppale si soutenir leen ci lu ñuy aare nit yi ci feebar bi, parce que feebar bi moom dafa dangereux. Loolu laay ñaax jeunes yi, nañ jéem a respecté couvre-feu bi. Ku ci mën a am ak loo mënta def tamit ci biti, am nga temps.
Te mbas mi gaaw a jóge ci mim réew ba nekkaat suñu activité comme ne woon.
Amin, amin, waaw, amin, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di jaajëfal aussi waa Al Amine TV bu baax a baax, liggéey bi rafet na trop, xam nga yombul. Donc di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal aussi. Yàlla na li ngeen bëgg seen njort, Yàlla na jëm kanam, macha Allah.